Ñu daal di tàbbi ci jotaay wax sa xalaat, Pape Lay, ñu doore ko nag ak ponk yi ñuy jukki SAMES ak grève boobu ñu daal di sumb jàppale personnel am, ndax jàpp nañ ne waruñu leen rek daal di sacrifier ci mbirum ma xew foofu ca hôpital Magatte Lô ca Linguère. Waral nag boobu la grève diwaan yu bari daal di sàmmonteeg moom. Bokk na ci itam lu aju ci wàllu découpage bi, coow la mu ca aju ak fichier électoral bi jur nag ñàkkum déggoo ci langue politique gi. Ngeen mën ci àddu 88 628 98 98, Covid bi itam, waaye 33 841 22 33. Am na ko ne ci ligne bi, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Adama.
Waaw.
Waaw, man la El Hadj Malick Sall, dëkk Thiamène ci yoonu bon bi.
El Hadj Malick, waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Thiamène.
Ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax a baax te di la balu àq.
Ñu ngi leen di baal ak yéen ñëpp, waaw.
Adama. Docteur yi grève yëpp pour problème mu Linguère bi moo tax ñu grève. Ma ne moo tax ñu grève ñoom ñooñu ñëpp.
Waaw.
Waaw, jar na ko. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Ndax mbir mi, man dama yaakaar ne gouvernement bi tam am na ci wàll, te ñun dégguñu fenn fu ñu ko tuddee. Ña nga commencé daal ca directeur ba wàcc ci suuf. Yaakaar naa nag li commencé ci directeur bi jëm ca kaw, jëm ci gouvernement bi, yaakaar naa am nañ ci wàll. Te it ñoom dañu wax ci journal yi ne changé nañu matériel ba indi nañu fa matériel. Xanaa matériel balaa ñëw ñu constaté la fa lakk. Lan moo ko lakk ak constat ba nu mu demee ba ñu xam ne lii moo waral lii, lii moo waral lii. Ñu doog a indiwaat beneen matériel, waaye daal dinañuy bale indi matériel installé. Commencé tànn ña ñuy jàpp. Waxoon naa la fii ne la jalambaan day metti bopp, ngorkaan xam na ko. Moo tax mu walbatiku ni dib nga ne la ne woon naa la dib rek mooy am problème, waaye jalambaan moom kenn du ko laal. Jërëjëf.
Waaw, jaajëfal ko. Kon ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko, 88 628 98 98. Pape Lay, ñu woy ci jotaay wax sa xalaat.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Man la Alaaji Saasi Mbuub.
Alaaji Saasi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Oustaz, di kontaan ci yow, di nuyu sa technicien. Di ziar nag soppeek am di jàmm yëpp.
Waaw.
Oustaz.
Waaw.
Man la xew ca Linguère xaw ma Louga ci laa bëgg a wax.
Waaw.
Ci hôpital ba. Oustaz.
Waaw.
Ñun de ay julit lañu. Di ay way gëm. Jóge ci Yàlla dellu ci Yàlla. Dama bëgg nag nu nangu la dogalu borom bi. Dogal am na nag. Yàlla dana dogal. Waaye xëy na am na sàggante. Noonu ko waxante nag, ñun ñëpp nag ay dañuy dañ di ay way ngëm. Nan dellu suñu bopp ci Yàlla. Te xam ni loolu rek Yàlla nga ca. Loxo doomu aadama dana ko dugg nag. Waaye nan dellu ci borom bi te xam ni ndogal nag am na. Sàggante am na. Ndogal am na. Wasalaam, jërëjëf.
Ok, jaajëfal ko. Loolu di jàngatam ci biir mi, Pape Lay. Ñu xaarat keneen jël ko ci ligne bi ba tey ci yooyu les ponk. Bokk na ci mbirum santé bi, waaye itam li aju ci wàllu découpage bi ak coow la mu jur ba ci nag wàllu fichier bi. Allo.
Allo, asalaamaaleykum. Oustaz Adama Ndione.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Babacar Ba, Amérique du Nord.
Sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Ñu ngi leen di siyaare di wér, di siyaare Baye Omar ak yéen waa personnel bi yëpp. Rafetlu seen liggéey. Dama bëgg na wax sama xalaat tam.
Waaw.
Waaw, ci affaire Linguère boobu dafa bari ci hôpital yi. Maanaam li ñuy formé docteur yi ci seen bopp, am na si man mas naa am problème mu noonu hôpital. Du ma wax dëkk ba sax, waaye nag dama dem après feebar ci guddi gi dem fa. Ba ma demee kama fa fekk gar la. Mu ne ma kañ la la dal? Mu ne ko tey ci ngoon. Mu ne ma tey ci ngoon, suba ci suba ngay ñëwaat. Ma ne ko yow man maa ngi bëgg a dee, nga ma suba ci suba ngay ñëwaat. Xam nga kon métier la ko fa taxal liggéey, la ko taxal liggéey toppatoo ko res. Ak docteur yi am nañ ci responsabilité. Après itam gouvernement bi tam am na ci responsabilité, ndax war nañu xool hôpital yi lan moo fi manqué ñu changé ko. Ndax hôpital day place boo xamante ne ni jombut kenn. War nag nañ koy toppatoo di leen war liñ ci war ñu di ko def. Aussi docteur yi. Am na docteur yu nekk ci àll bi yoo xamante ne ni ñu ngi bëgg a transféré ñëw ci biir dëkk bi. Bañ fa nekk ay at def nañ ko fa. Ñu ngi ñaan affectation, nanguñ leen a affecté. Am na docteur yi ñu ngi nekk Dakar. Defuñ fa dara. Nañ leen jël yóbbu leen ci àll bi, jël yi nekk ci àll bi ñu ñëw Dakar awante comme ñoom.
Loolu man gis xam naa ci dara bu leer a leer a leer. Yu bëree bëri ci àll bi, ñu ngi ci àll bi nekk ci tàngaay boobu foofu noonu. Mais yeneen docteurs yi ñu ngi nekk ci ville yi, nangu ñoo génn ville yi, nañ seetaat loolu. Santé bi jar naa gëstu, ndax hôpital yu bëree baree baree bare yu bëri ñu ngi ci yoo xamante ne nii xooluñ ko, te loolu ci état bi la, état bi moo ko war a respecté, moo war a xool lan moo manqué ci hôpital yi ñu toppatoo, parce que nag hôpital moom moo ko armée la yem, jombut kenn. Kon nag nañ ko toppatoo, li ci war lépp ñu di ko def, te docteur yooyu nga xam ne fa la leen fekkoon, lu si daan lu si ñu si war a daan nañ ko daan, ba ci ku ci sa loxo laal rek. Ndax matériel yooyu ñu jox leen bañ tàkk noonu, am na lu ko waral mu tàkk, xëy na dañ ko war a changé te changé wuñ ko. Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Ah, jaajëfal ko. Kon ñoo xaar keneen ci ligne bi, Pape Lay, wax sa xalaat bitim réew, 33 841 22 33. Ñetti ponk yi ñu jukki, ñu jël ci keneen. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Dama naa def.
Waaw.
Maa ngi lay siyaare, Mame Mor Dia Patte d'Oie la.
Mame Mor, waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Siyaare bu baax sama ñett foofu, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal ak koorug jàmm.
Ok.
Adama daal, hôpital yi moom am na négligence bu rëy bu ci am. Parce que benn malade waroo ko bàyyi fenn yenn heure yi te doo ko seet ba xam ci lu mu nekk. Loolu moom wër ta mën a nekk daal. Loolu moom négligence la, dañoo war a xoolaat daal méthode yi nga xam ne hôpital yi noonu la ñuy doxee. Parce que vraiment bàyyi loolu xaw daa Daara Jolof xaw ma Linguère, lu méttee méttee méttee, ay xale ñu bàyyi leen dem. Xale yooyu kenn waru leen a bàyyi benn seconde bu fa nit nekkul, toujours daa war a am ko fa nekk. Toujours kenn waru leen a sori, war naa am ko fa nekk. Mais xam naa loolu la yàlla dogal, comme loolu saa si bu wax ne dogalu yàlla yi da ci am. Noonu la ko suñu borom bëggee daal. Waaye daal war nañoo xoolaat hôpital yi ñu fay fanaan. Ñu am vigilance bu baax ci li ñuy garder, ndax bakkan doomu aadama dafa fort. Te ñoom comme loolu seen métier, ñu leen ciy fay salaire, vraiment war nañ ci xar seen tànk tubéy guddeeg bëccëg bi ci liggéey daal. Voilà, bu loolu jàllee na mbirum fichier bi moom wax nañ ci waxati ci. Gannaaw ñii ne baax na, ñii ne baaxul. Ci fichier bi ci la ñuy dem élection. Il faut que ñu ànd dem ci élection daal. Parce que ñoom itam bu ñu taxawee fi ñu taxaw bëgg na fichier bi baaxul, élection yi bu ñu ko dàqaatee ci seen problème lay doon, day gën a métti ñoom dong. Kon li gën a wér moo ñu dem ci élection, ñi ci war a gagné ñu ngi ci gagné. Fichier bi ci la Abdoulaye Wade gagné, ci la ñàkk nguur gi, président Macky Sall ci la ko gagné. Bu ñu watee yaat bu ci la ñu watee yaat. Kon boog nañ xool nuñ ci watee, nuñ ci jàll rek, te rafetal ko affaire bi, kenn ku ne bañ a ngànk fen naan fichier bi baaxul. Fii amul benn élection bu ñu fa mas a def ci dégg mu ñu naan fichier bi baaxul. Man mosuma koo dégg man. Élection yi fi ñëw wax nañ waxi fichier ba élection yi jàll. Merci beaucoup.
Waaw, mu nga kon ñu xaarati keneen ci ligne bi jël ko, Pape Lay, 88 628 98 98. Jotaay wax sa xalaat, ñu daal di ci tànni wàllu santé boobu itam, waaye découpage bi ak fichier bi ngeen mën cee daal di àddu. Ñu jël keneen. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Adama Ndione, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu Papa Laay mi ma dugal. Di nuyu waa Sud FM yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ak Oustaz Sall ak Maodo Malick.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tey moom Sonko dama ko nuyu. Ok, li may wax mooy man de dama jaaxle rek ci Macky Sall. Man dëgg-dëgg man sénégalais patriote amul ci Sénégal. Dama xam ne ku mel ni Oumar Gueye, depuis 2012 ba léegi mi ngi ci nguuru Macky Sall. Moom lan lay soxlaati di ut ay découpage bañ koy sëdd ay Bambilor ak yeneen ak yeneen, ay kër njaay loog yi demee noonu? Jaru ko fi. Parce que suuf sañuy jël di ko jaay di ko dundee, loolu riba la. La tax ñu sëfaat ko loolu, parce que dafay jaay ni am na fit. Parce que tey jii boo jaaree tëli Sangalkam bi continuer mel lu jëm Gorom 1 Gorom 2, ay bâtiment yi mag nga gis, ay miir yu mag foo gis ñu bind ci Oumar Gueye. Te nee nañu moom moo ko moom ak ku ñaan Pape Ngom. Te loolu alal sénégalais yi la. Lan moo tax sénégalais yi xam loolu lépp, mag ñi ak xale kenn jógul manifesté wu jéem a récupérer seen suuf, ñu di ko bàyyi benn nit di ko jaay di ko faje soxlaa moom ak ay xaritam ak gouvernement bi? Loolu rafetul. Beneen bi, processus électoral bi ñuy wax, mais affaire u nëngate moo ci am. Élection 2019, ku ne xam na ni ñi fi nekk dañoo sàcc ba falu. Kon loolu moo war a jeex Sénégal. Bu ñu yàlla defaree jàmm ba koor gi jeex, sénégalais ñoo war a génn manifesté wu ni képp koo xamante da nga amoon erreur ci sa carte d'identité wala sa carte électeur, nañ leen dem ministère de l'intérieur par force di dugal ci fichier électoral bi. Élection locale yaa ngi ñëw, bu ñëwee peuple sénégalais yëpp mobilisé wu ànd voté pour dégager fi Macky Sall ak ñi fi nekk waa benn bokk yaakaar. Parce que lii ñu nekk ñu ngi luubal alal réew mi, ñëpp toog di seetaan, te loolu moo fi war a jeex ba faw.
Maar American forever. One love.
Mu ngoog, Pape Lay nee na waxtu yi dab nañu. Xam naa ñu nekkoon ci ligne bi ñu dëpp ba xibaaru guddi gi ñu daal di koy yeggali, jéggalu ci ñi desoon ci ligne bi. Dig leen daje xibaaru 21h yi ci kanam tuuti, Sud Nutrition ñu ci toftal page Ramadan buñ ca noppee 18h ak Josette Kali, xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Pape Lay Dieye mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér le am ak man ak fekkeek tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë.